Jërëjëf mbokk yi, xaritu internetu Sunu People TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Ñu dellu siwaat ak yéen ak beneen gan, comme ni ñu koy defee chaque jour, di waxtaan ak sunu ay invité. Su ko defee ñu indil leen li nga xamante ne moom moo di actualité. Tey nag ñu am beneen gan boo xamante ne moom nag mbër la, bokk ci li nga xamante ne moom moo di arène bi, di mbër moo xamante ne mbër mu jàmbaare la nag, muy Junior Agogo. Ñu fekk ko fii ci salle de musculation bi nga xamante ne fii lay entraîné. Ñu war a waxtaan ak moom ci wàllu làmb. Dina ñëw ci wàllu làmb, ci carrière am, jaar-jaaram, waaye itam dina ñëw ci actualité bi nga xamante ne moo fi amoon fële ca Saint-Louis, mu bokk ci ñi nga xamante ne dañ leen fa téye woon. Loolu lépp daañu ko waxtaanee tey ak sunu invité Junior. Maa ngi lay nuyu, di kontaan ci sa dalal tey ci émission bi.
Auzubillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy waajur. Ñu ngi nuyu waa kër gi, di nuyu Badara Bousso mi nga xamante ne ni mooy borom salle bi. Di nuyu Diba mi nga xamante ni ñoom ñoo bokk nekk salle bi, di nuyu sama coach Maab sa. Maa ngi nuyu waa Grand Médine. Di nuyu sama bépp mbokk. Di nuyu samay am di jàmm. Di nuyu samay supporter, di nuyu samay soppe. Di leen nuyu bu baax a baax a baax, yéen ñi ñu seet si tey. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf Junior. Tey bu ñu ñëw ci sa wàllu carrière làmb, Junior Agogo yàgg nañ ko dégg ci làmb. Mbër la boo xamante ne li ñu ko xamee mooy entraîner, dem bëri ji, ñëwaat toog jàpp ñàmburam, kenn mësu ko dégg ci benn coow. Tey boo doon ñëwaat ci sa carrière, ñaata combat nga def ci arène bi?
Waaw, sant Yàlla. Man làmb maa ngi ci dugg 2013. Laa njëkk bëri arène. Def ci 18 combats. Am ci benn match nul, am ci 11 victoire.
18 combats, benn match nul, 11 victoire, muy loo xamante ne bëri na ñi ñuy woowee ay VIP sax amuñu ko ci làmb de.
Macha Allah.
Ci sa yan combat nga ñu mën a ñëwaatal, ñoo xamante ne combat yu la marqué la, yoo xamante ne bëri nga ko, nga xam ne lii combat bi su ma doon woon jàmbaar du ma ci génn?
Waaw, bari na. Bari na, bëri na ak ki ñuy wax général Malika. Boobu dëgg Yàlla, su ma doonul woon jàmbaar, damay abandonné.
Général Malika benn.
Waaw, parce que
Bi bëre ak bi am combat yàggul la, defe naa mook Forza. Moom mi daan Forza.
Waaw.
Bëre ngeen, nga daan ko.
Waaw, bu may bëree ak moom boobu ñu bëri dem nañ ba dina ma ne ma bul bëre. Waaw, mais.
Ndax ni général Malika toll.
Waaw, boobu différence de taille beeg gabarit beeg yooyu noonu. Comme nii rek. Comme ni may gisee nii rek tey ñu ne la Agogo ak général Malika noonu. Mais Yàlla def ci sutura. Am na ci combat yoo xamante ne tamit sama morom la, ay booy yëmbal. Boobu tamit dafa nekkoon sama morom. Mun naa ne sax xeeboon naa ko sax ci wàllu jamono jooju. Mais bu ñu dajee tak après nu combat bi déroulé moo tax après mu mujj maa marqué. Parce que dafa bokkoon ci li mu dugal ci làmb ji dëgg-dëgg. Ndax léeg-léeg nga ñëw ci combat, nga am loo yaakaar, nga ñëw ci làmb fekk fa leneen réer carrément.
gis leneen, Lan nga gis bi nga ñëw ci seen jour combat bi? Loo yaakaaroon? Loo yaakaaru woon?
Non, dafa yaakaaroon ne dañuy bëre.
Ok.
Mu ñëw indil ma bëre duur. Làmb arène quoi, bëre arène. La ma indil. Boobu dafa teg gauche, ma teg gauche. Ndekete loolu da ko jublu quoi. Mu may duma nag du muy métti. Comprendre ma, mais moo jékki si yàgg rek mel ni ku ñu ne changer le pied.
Ok.
Ba ma changer pied nag, ma gis ne doxatu.
Doxatul moom.
Doxatul.
Maanaam kuy mënatul ñëw.
Ma moom sax buuseetul, maanaam ñëwatul. Su ma départ sax day dellu ginnaaw. Ma xam ne kon moom tamit li jubluwu ko. Man tamit nag ma commencé profiter, mais bu ma commencé ba ma commencé muy dellu ginnaaw rek, xam naa ne comme jekkootul, xamatul instant bi lan laa war a def. Ma jàpp ko daal. Ndax loolu la woon làmb, loolu la quoi, xeex pour buntu la rek.
Ban écurie nga nekk?
Birame Ndiaye sàkku xam-xam. May profité di ko nuyu. Di ko ñaanal wér ak wérle.
Amiin.
Di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu yàgg lool. Kooku sunu papa la, sama papa la. Mu mottali lu bare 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 ci sama yar.
Amiin.
Mu xam lool làmb nag. Li mu la wax ci làmb.
Dëgg la.
Takkal téere. Bari na ci làmb yi am fii ci réew mii. Su ma demee ba këram ñu toog waxtaan. Danaa ma nii ak nii ak nii ak nii, kii de lii la am. Lii ak lii lay def. Lii ak lii. Kii bu defee lii, lii moo ko ciy fekk. Bu defee lii, lii lay am.
Ñu ngi fàttaliku combat diggante Modou Lo ak Eumeu Sène, daf mel ni ku bëre combat bi avant combat bi.
Waaw, boobu sax ñu bëri jàpp nañ ne sax dafa xam Modou. Te doonte dëggantaan xam na Modou. Ñu bëri jàpp ne tamit dafa far. Déedéet. Yoonu bëri la xam.
Waaw, maanaam fi làmb ji tolloon dafa xam ne lii mooy yoonu làmb ji.
Maanaam bu nit jàppee si ngemb, fan lay jaar, lan la war a def ba ngay ñëwee fii, ba nga jógee sa kër, daa am yoon woo aw. Jàdd, jàddaat ba yegg si fii. Bëri nag noonu la. Boo jàppee lii nga war a def, boo ci jógee lee nga war a def. Yoonu bëri boobu moom loolu la xam. Moo tax bu ñaari mbër taxawee rek, mun na la wax nii la làmb ji di demee.
Ban combat moo la gën a marqué sa combat yi?
Waaw, sama combat yi, mun naa ne sama combat ak Trompeur 2 marqué na ma si trop. Parce que dafa fekkoon ma teg la ay défaite. Dafa fekkoon ma teg la ay défaite ndax ja tolloon naa fi jamono ju métti sax yoo xamante ne sama làmb commencé woon na yàqu sax, dëggantaan yàqu.
Pour yow, lan moo indi loolu?
Bon, bari na loolu day am si àddina. Léeg-léeg ngay dox di dox ba yaakaar ne sax yaa gën a baax la ñëpp. Yaa gën a doo xam ba xam sax yeggugoo. Da ngay jàpp ne yegg nga, da ngay jàpp ne jeexal nga. Après da ngay jékki-jékki rek ay détails am, et puis ma amoon ci ay blessures yoo xam ne dama ko doon sooxaale. Wax dëgg Yàlla, ma tegle woon fi ay défaite nag. Combat boobu nag ñëw. Ba pare tamit combat bi di yàqu, ñu koy rapporté ay ñetti yoon. Boo xoolee combat boobu, saison boobu moom rek laa bëree ci saison bi. Te man ba ma dalee bëree ba léegi, saison ma bëree maximum ñaari yoon. Des fois sax ma bëri ñetti yoon.
Ci biir saison bi.
Waaw. Parce que léeg-léeg day am mbër yoo xamante ne nii seeni morom dañuy bëgg di bëre ak moom. Looloo ma dal quoi. Booy bëri dañuy bëgg a bëre ak man. Yu mel noonu. Mais combat boobu lu mu doon yàqu di yàquwaat ba pare ma fekkoon ma nekk say defet. Mu nekkoon combat boo xam ne su ma ko ñàkkoon sax mënoon naa fa jaar bàyyi làmb. Yàlla defal ma sutura, ma ñëw def ci fulla ak fayda, mu yomb lool. Waaw, di ko ñaanal moom mbër mi. Yàlla defal ko jàmm moom it. Mu bokkaat loolu ci làmb.
Ban combat nga mujj bëre?
Mag Boy Zil.
Yaa am défaite wala yaa am victoire?
Boy Zil moo am victoire.
Ci nga gëj a bëre ba ñu jàppantool la beneen làmb boo xamante waroon nga ci bëre, muy le premier janvier.
Waaw, le premier janvier Makkan moo ko tëgg.
Muy combat Boy Niang Ak Reug Reug.
Reug Reug. Waaw. Yàlla dogal nag làmb jooju mujj yàqu. Antuwul quoi. Mais instant bi nii, ñoom ñu ngi may yóbbu le 4 avril.
Le 4 avril.
Waaw.
Ci combat diggante kan ak kan?
Ada Fass, Lac de Guiers.
Da ngay bëri spécial wala ci biir combat yi spécial yi ngay bëre?
Bon, xamaguma sax ñoom seen programme nan lay tëddee.
Yow ak kan lañ boole?
Mooy ki ma waroon bëree rek, booy waranko moo fi nekk ba tey.
Moom moo fi nekk ba léegi.
Ndax seen avance boobu laa lekk.
Di xaar le 4 avril.
Di xaar le 4 avril.
D'accord. Tey boo amee looy wax ci làmb ji, loo xamante ne am nga ci jàngat ci lu bees, ay yeneen nit ñëw ci bopp CNG, ñu gis ay yeneen yoo xamante indi nañ ko ci làmb. Déglu nga président bi Malick Ngom, conférence de presse mu defoon, yenn changement yi, yenn yi nga xamante ne manqué woon na indi nañ ko ak yi ñuy dindi ci làmb.
Yàlla dogal na ne nag dégluwuma Malick Ngom conférence am boobu, dégluwuma ko. Wax dëgg Yàlla dégluwuma ko, waaye nag bu saison bi di tijji, avant Bira moom Malick Ngom di ñëw, Bira Sène woote woon na fi ay séminaire CNG, ñu doon defaraat règlement gi yooyu. Bokkoon naa si ñi fa teewoon comme mbër. Man maa fa nekkoon comme mbër ak gàkku. Bu ñuy defar règlement yu bari, fekkee naa ko, kaas naa si lu bari loo xamante ne nii loo xamante ne mbër daf ko war a am te dañ ko tere woon te amu ko. Am na yu si bëri yoo xamante ne nii am na ci règlement bi, mbër di ko def, bokk na si li ñu loo xamante ne ñun ñoo ko xeex. Bari na nag loo xamante ne nii da nga koy seetlu si làmb, loo xamante ne da nga ko war a mën a wax, ak loo xamante ne nii tey warul mën a am. Lenn li mu ngi concerné reporter yi si làmb ji. Lenn li mu ngi concerné CNG bi. CNG bi si boppam. Parce que man nag wax dëgg Yàlla bokk naa si ñuy xeexal Malick. Ràññeekoo naa ci lool. Te dëgg rek nag laa ànde woon ak moom. Am yaakaar tamit ne dina changé. Te yaakaar googu laa am ba tey.
Ba tey.
Dafa am benn jàngat bu may def ci làmb ji, lu jëm si lu concerné li nga xamante ne ñooy reporté ci làmb ji. Combat Modou bi ak Siteu, fekkuma fi, dama ko déglu rajo. Ba ma ko dégloo rajo, rajo kii laa ko dégloo, ITV.
ITV, i rajo.
I rajo bokk. Mamadi Diouf moo nekkoon ci stade ba. Père Ngagne moo nekkoon ci rajo bi. Mais bu ñu dégloo reportage bi, jour boobu Mamadi, deretu séeréer gi moo doon wax.
Mu nekk ci côté Siteu.
C'est keroog reporter bi ñëwut. Deretu séeréer bi moo doon wax. Parce que nag ñun bu ñuy déglu combat bi, man dama après bu làmb ji jeexee dama réer. Parce que bu may déglu combat bi, du ma dégg dara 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 lu dul Siteu dóor na ko, Siteu duma na ko, Siteu génne na ko saaku yi, Modou génne na saaku yi, si Modou dem na ardo. Laa ilaaha illallaah, Siteu mii fu mu jëm ak mag ñi, Siteu mii jommal nañu, Siteu duma na ko, Siteu duma na ko, Siteu yóbbuwaat na ko ardo, Siteu duma na ko, Siteu duma na ko, Siteu rëpploo na ko. Yooyu rek Du man kese.
la Yooyu rek nga doon dégg.
Fa ma nekkoon, bu làmb ji jeexee, képp ku fa faraloon Modou Lo keroog, da ngaa toll ni ii.
Da ngaa découragé.
Da ngaa découragé. Man nag dama amoon problème dëggantaan ne Siteu mi humilier Modou. Non, loolu yéem na ma trop. Mënu moon comprendre loolu quoi.
Maanaam Xol bi moo far.
Yàlla atte. Yàlla atte. Ci guddi gi ñu teg làmb ji. Ñu seetaan combat bi. Mais ñun lu ñu doon seetaan déglu rajo ci rajo bi, contraire bi lañ gis.
Contraire bi.
Foofu jaxasoo ak xeex bi. Ma ne non, keroog moom Mamadi moom daanu na.
Dafa
Léegi nag yooyu daf ci bari.
Waaw, dañ koy gis souvent ci làmb yi.
Man Mamadi ñeme naa ko joxoñ baaraam. Moom xamante nañ. Mu nekk ci Père Ngagne. Père Ngagne yàgg lool ci làmb. Waaye nag doxaleewul nii. Yàlla xam na loolu. Léegi bari na nag ci nga xamante ni léeg-léeg bu ñuy reporter loolu da leen di dal.
Dal na fi diggante Fadam ak Bour Guéweul ba Siteu sax amay kàddu yu mu leen sànni woon avant combat la loolu, ci ni ñu doon analyser combat bi.
Xam nga ñooñ sax tane nañ. Parce que ñooñ dañ doon analyser. Léegi analyse bi nag tey ñun ñëpp tey ñoo ci bokk yem. Léeg-léeg nit day analyse ci yow. Wax sa ndaanaan, wax sa njàmbaar, nga ànd ci. Mais ñu si bëri analyse bu ñëwee rek te méngoo ak lu ñu bëgg rek, duñ ci gis seen bopp. Su ko defee dañuy ŋàññi. Loolu moom méttiwul sax loolu. Mais booy reporter làmb, li am ci combat bi loolu nga war a wax.
Loolu nga war a wax, dëgg la. Li nga gis
Li am ci combat bi loolu nga war a wax. Mais bu fekkee li am ci combat bi yow waxoo ko, déjà ay ñaari nit ma ne yow bu ñuy xeex, booy reporter da nga war a wax ñoom ñaar ñu ngi xeex.
Ñu ngi xeex, dëgg la, ñu ngi dóorante.
Ñu ngi dóorante. Waaye bu fekkee ne yow mi ñuy déglu rajo kumpa la, yow miy déglu rajo kumpa nga am. Léegi yow boo nee yow DJ Yves mu ngi koy dóor, DJ Yves mu ngi koy dóor, DJ Yves mu ngi koy dóor, te man a yow dañuy dóorante.
Wallaay.
Wala sax man maa lay dóor ngay daw. Léegi lan moo tax waxul ne Modou nga koy dóor mu ngi daw?
Mu ngi daw di génn saako yi.
Te loolu moo fa am.
Ay njuumte la.
Ay njuumte la.
Waaw, Mamadi, kon nag loolu moom na ci bàyyi xel bu baax a baax.
Am na ñeneen ak ñeneen Am na ñeneen ak ñeneen ñu loolu dal bu bokkul ak Mamadi mii may wax. Waaw.
Ci làmb ji.
Ci làmb ji.
Muy lu doy waar. Kon nag reporter yi nañu gën a bàyyi xel parce que liñ leen koy reproché bëri na, waaw.
Li ci topp nag Lu jëm si wàllu CNG bi, man lu Malick wax, wax dëgg Yàlla dégluwuma ko. Su ma juumul sax yëgu ma woon ne Wala def na ko, voilà.
Mu ngi doon def conférence de presse.
Su ma ko kii woon déglu naa ko bu yàgg. Waaye dafa am coow yi am ci diggante Ama Neex ak Caatu Daawda Fall.
ak Caatu Daawda Fall. Falaa doon ñëw. Combat la boo xamante ne ci bisu combat bi dafa xawoon jaxasoo, leeru woon ci bopp arbitre yi ba ñu dem VAR. Bi ñu xoolee VAR ne Ama Neex moom moo daan Caatu Daawda Fall ndax bopp bi dafa jiitu. Mais biñ demaatee ñoom ñu dugal recours. Après dugal appel. Léegi dama doon laaj VAR li ko taxoon jóg kay, bu fekkee ne xool nañu VAR ci stade bi ba arbitre jël décision, pour man recours waratul am, appel waratul am. Donc CNG pour man côté boobu aussi am nañu erreur yu ñu fa def.
Waaw, bis ni ki tey VAR waratul ñëw ci làmb.
Waratul ñëw.
Bis ni ki tey VAR moom waratul ñëw si làmb.
Waratul ñëw ci làmb.
Man du ma fen. Déggante naa la ak Malick.
Ak Malick Ngom.
Ma ne ko ak lu mën a xew, VAR moo war a am dëgg.
Waaw, ndax loolu tax ñuy débar ci stade bi.
Ma ne ko VAR moo war a am dëgg. Ndax bis ni ki tey di nga gis mbër bu fi am jëlloo bu mel noonu, leer nam leerul, mu génn stade dem ñibbi.
Waay.
Ndax ku ko wax lu jëm si VAR du la déglu. Parce que VAR attewul dëgg.
Du la déglu. Àttewul dëgg.
Te VAR nag ñaata at ñu ngi koy jooy. Kon VAR bu ñëwee, wax dëgg Yàlla, VAR bu xasee ba àtte dafa war a am.
Dafa war a am.
Bu fekkoon ne arbitre bi moo jël décision boppam joxe victoire, su boobaa recours mun naa am.
Waaw. Te bu njëkk ba sax noonu la doon demee balaa VAR di ñëw.
Voilà, bu fekkee arbitre dafa jël engagement boppam joxe victoire, recours mun naa am. Mais arbitre deful loolu.
Parce que am na diggante Ama Neex ak Lac Rose. Amoon na fi.
Amoon na fi. Boobu ba léegi ñu ngi doon jooy VAR. Léegi lu tax ñu doon jooy VAR? Mooy VAR bu ñëwee daf ñu war a àtte. Waaw, léegi bu demee ba léegi VAR bu ñu àttee, VAR day fen. Kon léegi VAR am mënatul wax dëgg. Kon VAR léegi amuñu caméra yu baax. Kon VAR léegi amuñu image bu baax. Léegi kan nga fi woo, kan moo fiy bëreeti rek nga ne ko demal VAR?
Di xaar VAR. Mun na yàq làmb.
Ye erreur bu rëy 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 moo am.
Parce que boo fàttalikoo, dal na fi Tyson ak Bombardier. Seen jël ba. Gars yi toog naan, c'est-à-dire c'est que Bombardier moo Tyson ne moom moo daan dem yoonam. Ñu naan nañu xaar nañu bërewaat. Ci la génn dem yoonam. Donc tey bu ñu nee ba VAR ñëw ci génération yi nga xam ñoo topp ci ñoom Tyson, pour man VAR lu mu wax ci stade ba rek, recours amatu fa place.
Amatu fa
appel amatu fa place. Parce que Ama Neex fu mu nekk nii dugal na appel moom tamit, ne day dem jëliwaat victoire am. Donc loolu mun na jaxase làmb.
Xam nga man sax si victoire Ama Neex ak Caatu Daouda Fall, sama yoon néew si. Ku mun a am victoire Baax na, ndax ñoom ñoo am ñoo doon bëree.
sa yoon nekku ci.
Waaye dama ne ginnaaw ba ñoo fi doon jooy VAR ay at, ñu indi VAR ci làmb ji, VAR àtte, làmb ji jeex na. Dañoo war a ak lu mën a xew sax, VAR moo joxe dëgg. Maanaam pour ñun ñu sàmm suñu làmb ji, dooleel ko, VAR lañ war a dooleel sax.
Dañu war a dooleel ba pare.
Ba pare. Bu dee dañoo am ay problème caméra, nañu ut ay caméra yu baax. Waaye VAR àtte ba pare, ñu def recours. Recours joxewaat victoire. Ñu defaat appel. Après appel am dëgg.
Kon VAR amatu fa njëriñ.
VAR amatul njëriñ, VAR wala su ñëw si làmb ji. Waaw.
D'accord, loolu am na solo. Kon nag CNG ñu ngi leen di ñaan rek ñu gën cee bàyyi xel. Ñu ñëw aussi ci beneen combat bi nga xamante ne doxoon na ci diggante Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne moo di Zarko. Noo jàngatee combat bi?
Waaw, foofu làmb fenul. Ndax làmb nag noonu lay doxee. Gris Bordeaux ku ko xam ku ne. Man day musuma gis Gris Bordeaux ku ko jàpp daan ko facilement.
Waaw, ni mu niñ ko daanee nii.
C'est la première fois. Musuma gis Gris Bordeaux bu ñëw rek nga bëreek moom rek daan ko ñibbi.
Ba pare diriger ko.
Diriger ko nii rek daan ko ñibbi. C'est la première fois. Waaye nag dëgg Yàlla jaadu na.
Waaye nag am na ñu wax aussi ne blessure la indaale.
Ndax xel mën na koo nangu, xam lu tax?
Maodo wax na yu mel noonu.
Xel mën na koo nangu, xam lu tax? Combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux yàggul. Mais Gris Bordeaux indiwul li.
Indiwul lii, dëgg la.
Ñoom ñaar jàppante nañ. Bëre nañ. Ama jàpp na ko, plaqué ko, plaqué ko, plaqué waat ko. Jëlante nañ, buuxante nañ. Nan la mujjee? Par décision médicale.
Médical waay.
Comprendre nga? Léegi nag bu demee nii nag, après boo toogee Maodo expliqué. Te man xam naa Maodo.
Du fenoon.
Kooku bu waxee da ngay xam ne kii waxam Waxam am na lu muy joxe quoi.
nitu dëgg la.
Mun nga nangu ne loolu lépp la. Bu loolu yëpp weesoo tamit mun nga nangu ne làmb noonu lay doxee. Chaque jour ñi si suuf ñoo fiy jëlee ñi si kaw.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ñi si suuf ñoo fiy jëlee ñi si, mais boo sukkandikoo ci combat, ci diggante ñaari combat yi rek, di nga xam ne tey am na lu des. Soit Gris Bordeaux li nga xamante ni moom la daj ci wàllu coono ak entraînement diggante mag Ama, daju ko ci combat bi.
Combat bi.
Boo dégloo Maodo nag da ngay nangu ne ah kon nii la nii kon
nii la war a demee. Sànni na aussi xeer ñi nga xamante ne ñoo di waa Fass.
Voilà, waaye tamit lu mu yées yées, nga ñëw rek jàpp ko ñibbi.
ci ñàkk taxaw bi Waaw.
Yomb dëgg Yàlla yombul. Zarko nag jamono ji lii mu def Gris Bordeaux nii, ku ko fi mënta def amul.
Waaw.
Dëgg la.
Kum ko fi mënta def rek boobu dalaa jekku.
Ñu ngi xalaat sa diggante mook Bombardier. Ndax Bombardier nee na moom balaa muy génn làmb ji fa mu corriger yenn boy yi.
Waaw, ñooñu ñëpp dese nañ ci làmb. Bu ñu gisee promoteur bi leen tëgg dañuy bëre. Gris Bordeaux, Bombardier, Zarko làmb la. Bombardier, Eumeu Sène làmb dàqu ko. Bombardier maanaam Zarko ak keneen ak keneen làmb, Zarko ak Alioune Seye 2 làmb la.
Zarko ak Eumeu Sène aussi.
Zarko Eumeu Sène. Mais man Zarko ak Alioune Seye 2 laay gën a
làmb la bu taxaw.
Parce que boo xoolee gars yi lu ñu gën a bëgg mooy làmb jànk yi.
Waaw, làmb
làmb xale yi. Eumeu Sène 2 mënoon na jël Alioune Seye 2 bu yàgg, mais Zarko ak Alioune Seye 2 làmb dàqu ko.
Làmb la, waaw.
Làmb dàqu ko.
Loolu combat la de.
Zarko ak Eumeu Sène tamit làmb dàqu ko. Zarko ak Bombardier tamit lu mën a nekk la.
Zarko de xam naa ne war na moom bëgg loolu, moom bañu loolu. Moom dof dof bu tëxët la.
Waaw, Zarko de instant moom yegg si na moom.
Waaw, yegg si na de.
Wax dëgg yàlla.
Kenn mënatu ko bañ de.
Zarko àdduna noonu la. Gis nga léeg-léeg day métti ba nga ne déedéet. Zarko demoon na ba mënatul mobiliser dara grand.
Wallaay dëgg la.
Zarko bu muy dem Espagne, victoire yeeg défaite yeey tolloo.
Espagne.
Léeg-léeg sax ma dégg ku naan bu muy dem sept victoire la yóbbaale. Zarko bu muy dem foofu, est-ce que amul huit combats, quatre victoire, quatre défaites? Waaw. Mais bu mu ñibbisee ak léegi, ñaata combat la fi tegle ak beneen façon nag. mu leer la ne Affaire bi mënoo koo am te suñu borom noppiwul.
Beneen façon bu ñëwee. Macha Allah, loolu lañ doon waxtaanee ci lu jëm ci wàllu làmb. Dañuy dugg nag ci li nga xam ne moo di sa actualité ak jafe-jafe yi nga xamante ne dund nga ko bu yàggul dara.